واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al Mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat rek ci seen barab bi di Daaray Kaamil, ci site internet bi di Daaray Kaamil TV, ngir jàngataat téere bi nga xam ne moom lañ jëloon ngir war koo leeral, muy As-Siraajul Munir ala sirati Xadimil Basir, muy téere bu jëm ci histoire Serigne Touba te Serigne Cheikh moom Serigne Mountakha taalif ko. Mel na ne jataay bale jàll ñu ngi doon indi benn préface bu am solo boo xam ne direction bi nga xam ne ñoo jiite complexe Ahmadul Xadim ñoom ñoo ko def. Tey jii nag, laataa ñuy dugg ci biir téere bi, dañuy leeral benn introduction bu am solo boo xam ne ki bind téere bi moom moo ko def, muy Serigne Cheikh moom Serigne Mountakha. Ginnaaw bi mu sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo xéewale jaamam ñi ay woroomi xam-xam yoo xam ne xam-xam bi leen Yàlla jox jëfe nañ ko, waaye boroom xam-xam yooyu doon yonente yi, mu def ci ñoom ay njiit ñoo xam ne dañuy yare di defare, waaye mu def ci ñoom it ay wootekat yoo xam ne dañuy woo nit ñi, di leen orienté, di leen teg ci aw yoon ci mbooleem société yi nga xam ne ay jaamam dañ faa nekk. Di ko sant moom suñu borom, di ko kañ ci melokaanam yu rafet yi ak mat jëfam yi, di julli ak sëlmal ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ay tànneefam. Kooku di suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom ak mbooleem ay saxaabaam ak mbooleem ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko topp, ak mbooleem ñuy rafetal ñi ko topp, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy jug di ko liggéeyal. Ginnaaw loolu, yéen mbokk yu tedd yi, diirub ay at yu limu maa ngi nekkoon di tewoo jaar-jaari Serigne Touba radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne ab yarekat la, waaye mi nga xam ne ku Yàllaa la, nga xam ne léppam ci Yàlla la jëm, ay jëfam, ay waxam, taxawaayam ak yëngu-yëngoom, dalam. Waaye jaar-jaari Serigne Touba mi nga xam ne dafa nekk ku Yàlla may ci wàll ak xarañ, moom mi nga xam ne dundam gépp ak jaamu Yàlla la, ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak liggéeyal xeetu lislaam. Moom mi nga xam ne dundam gépp da koo jeexal ci yare ak defar ay nit ak gindi leen, teg leen ci aw yoon. Kooku nag may wax mooy Cheikh Ahmad Bamba, di jaamu Yàlla, di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla gërëm te julli ak salmal ci ka muy liggéeyal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàmbali woon naa di gëstu jaar-jaari borom xam-xam bu xarañ boobu, waaye li nekkoon sama jubluwaay ci loolu lépp rek mooy feeñal ñeel sama bopp ak ñi nga xam ne mooy maas gi ñëw ëllëg, feeñal leen royukaay boo xam ne bu mata roy, bu rafet lool ci wàll pas-pas bu wér ak ay xalaat yu jub kocc ak gëm Yàlla gu dëggu ak ay jikko yu rafet ak ay teggiin yu ñu gërëm, muy teggiin yu rafet ak ay jëf yu baax yoo xamante ni maneef na ko royee ci moom. Tànn naa nag titre bii nii teg ko ñeel téere bi, tuddee ko Assiraajul Munir fi sirati Xadimil Basir, mooy ab làmp buy leeral jëm ci biir jaar-jaari Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye téere bi nag, man mi ko bind, maa ngi ko jagleel ndaw ñi nga xam ne ñoo jug di jàng jaar-jaari Sëriñ Tuubaa, maanaam ñiy doog a sosu. Importance su thème bi ak it li tax ñu tànn ko dëgg-dëgg, mën nañoo wax ne nekk gi Sëriñ Tuubaa nekk di jaamub Yàlla, di liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa doon koo xam ne royukaay la ci ak farloom ci jàng xam-xam, royukaay la ci Ni mu doon jaamoo suñu boroom subhanahu wa ta'ala. Royukaay la ci ni mu doon jëflante ak nit ñi, royukaay la ci ni mu doon yaree ak ni mu doon gindee nit ñi di leen teg ci yoonu njub. Gis naa ne nag xam jaar-jaar yi sëriñ bi ak topp jéego yim jaaroon akum njàngaleem day ñaari moyen yoo xam ne yu am importance ngir nit ki mën a am réussite ci àdduna, waaye ngir nit ki mën a am réussite ëllëg yowmal xiyaam. Kon nag jéema bind jaar-jaari personnalité bu yéemu bii, personnalité bu tedd bii, personnalité bii nga xam ne daanaka néew nañu gis ku mel ne moom, dañ koy jàppe muy ab moyen bu am solo lool boo xam ne mbooleem yarekat yi ak mbooleem wootekat yi nga xam ne dañuy defar war nañ koo mën a jëfandikoo ngir mën a convaincre nit ñi ci ñu xam ne kat Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kuñ war a roy la ci aw doxiinam, waaye kuñ war a jël ay bind la ci principe bi nga xam ne amee woon na ko ak jikko yu rafet yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala joxoon na ko ci côté yépp. Ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daa wax ci alquranul karim: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Nekk na ci nettali seeni jaar-jaar ñoom nit ñu baax ñooñu ak waaru ñeel ñi nga xam ne ñooy boroom xel yi. Loolu suñu borom mi ngi ko wax ci saaru Yusuf aaya 111. Yàlla suñu borom waxaat ci alquran ba tey: faqsusil qasas laallahum yatafakkaruun. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga nettali saw nit, nettali gaañu baax ña jiitu woon, ña fa jaaroon, amaana ñu jëlee ci di xalaat lu leen mën a jariñ. Loolu suñ borom mi ngi ko wax ci saaru al Araf aaya 176. Kon nag nettali googu ñuy nettali jaar-jaari gaayu baax yi, dañ koy def ba tey ngir dëgëral xol yi ñi gëm Yàlla. Al imam Abdul Karim al Qushayri di boroom xam-xam bu mag, di ab sufiyanke, wax na ca téeréem ba ñuy tuddee ar risala, muy ar risala al Qushayriya, ne laaj nañ imam ba nga xam ne mooy al Junayd, di njiitul mboolem sufiyanke yi, ne ko: waa nettali yii ñuy nettali lan lay jariñ murid yi, muy nettali nit ñu baax ña jiitu woon? Junayd daal di wax ne: alxikaayaatu jundun min junudillahi taala yuqawwi biha qulubal muridin. Mu ne nettali yi ñuy nettali, muy nettali gaa yu baax yi, day mel ne benn soldaar la ci soldaar yi suñ borom yi, waaye Yàlla suñu borom dana ci dëgëral xol yi ñi nga xam ne ñoo gëm suñu borom subhanahu wa taala. Junayd bi mu waxee loolu, ñu ne ko: hal laka fi dhalika min shahidin? Ndax li nga wax am na lu ko mën a firndeel? Mu daal ne: waawow, am na lu ko mën a firndeel. Ñu ne ko lan la? Mu ne wax ji suñ borom wax ci alquranul karim: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Yonent bi alayhi salaatu salaam, suñ borom da ko wax ne danañ la nettali mbooleem nettali yonente ya jiitu woon. Loolu nag li tax ñu koy def ngir mën a saxal sab xol. Kon loolu mooy firndeel wax ji nga xam ne moom la al imam al Junaydi al Baghdadi wax. Aaya boobu nag suñ borom mi ngi ko wax ci saaru Huud, aayab 119. Sëñ Seex moom Sëriñ Muntaqa ci introduction bi ba tey mu wax ne ngir loolu nag tax na ma yittewoo xamle personnalité bii nga xam ne ku yéeme la, waaye ku raar la lool, muy Sëriñ Tuuba. Waaye nag téere bii ma bind di As-Siraaju al Munir, li ci ëpp ci texte yi ci ne maa ngi ko cuqatee ci téere bi nga xam ne bindoon naa ko, mu doon téere bu yaatu lool, tuddee woon ko as-Cheikh Ahmadul Xadim al Qaidu ar Rabbani, muy Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, ni mu nekkee njiit loo xam ne léppam da ko jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala, maanaam ni Sëriñ Tuuba nekkee leadership ci côté yépp, nga xam ne téere bu yaatoo yaatu la boo xam ne Sëriñ Seex moom Sëriñ Muntaxa moo ko bindoon. Yaakaar naa war naa jege 400 xët wala mu ëpp ko, lépp jëm ci histoire sëriñ bi. Texte yi ñëw ci téere bi nag, sëriñ bi nee na li ci ëpp ca téere boobu la ko jëlee, gën koo gàttal waaye gën koo yombal. Moo tax mu ne képp ko am te ni bëgg nga lu gën a yaatu, mën ngaa dem dellu ji ci téere boobu di as-Cheikh Ahmadul Xadim al Qaidu ar Rabbani. Waaye nag ci départ googu nag dañoo gis ne jaar-jaari Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa doon lu naat lool, waaye dafa doon exemple bu leer lool ñeel képp ko am te ni yaa ngi yittewoo xam-xam ak.
Ak diine ak jëfe xam-xam. Waaye képp kom te ni yaa ngi dox jëm ci defar ay jikko, waaye képp kom te ni yaa ngi dëgmal jëm ci doon koo xam ne da ngay yar aw nit, di leen defar, di leen yéege ba mu egg ci Yàlla borom subhanahu wa taala. Waaye dafa doon lu am solo ci koo xam ne dafay waajal ay nit ñoo xam ne ëllëg danañ mën a jariñ seenum réew ci jëf ju rafet, ci jaamu Yàlla, ci liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak jullit ñi, ak mën a produit lu am njariñ, ak mën a tamit def ay réalisation yoo am te ni dana am njariñ, ak mën a defaraat suuf si mën koo dundal. Méthode bi nga xam ne nag ci lañ sukkandiku bi ñuy taalif téere bii, sëñ Seex moom sëñ Muntaxa nee na dama sóobu ci méthode bii nga xam ne mooy méthode bi nga xam ne moom la téere yi ñuy bind, mu doon téere histoire yu ñuy jàngale ci école yi, niñ koy baaxoo taalifee rek noonu laa taalifee téere bii. Waaye nag def naa ci ay effort yu bëree bëri ngir mu nekk téere bu wér, waaye ngir mu nekk téere bu gàtt, ngir mu nekk benn style boo xam ne bu leer nañ ñi te yomb lool. Téere bi nag maa ngi ko séddale ci ab introduction. Ginnaaw bu introduction bi jàllee nag ay leçon moo ci tege. Waaye jéem naa ci biir leçon yooyu, jéem naa ci biir téere bi feeñal ci li ëpp ci état bi nga xam ne moo laal dunduk Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye ci leçon bu ne damay jiital li ñuy wax al madda at taarixiya, maanaam matière historique bi, ci forme boo xam ne bu yomb lool. Ginnaaw ba nag ma indi benn synthèse, ginnaaw bi ma indi ay laaj yoo xam ne dafay jëm ci ki doon jàng téere bi. Maa ngi yaakaar téere bii mu bokk ci téere yi nga xam ne dañ koy boole ci programme yi nga xam ne day bokk ci programme yi ñuy jàng di ci jàngale histoire sëriñ bi, ngir ñi nga xam ne ñooy jàng mën a xam la leen réeroon ci melokaani sëriñ bi ak ay jëfam ak am njàngaleem. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu ak njub, defal ñu barke. Waaye maa ngi yaakaar ci suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu réussite, defal ñu ak texe. Maa ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu def téere bii mu doon jëf ju sell ngir jëmmam, Yàlla suñu borom nangu ko, waaye mu jariñ képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng. Waaye képp ku koy jàng tamit mu xiirtal la ci jéem a topp njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne njàngale mu jub la. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan nangul ñaan. Maa ngi julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. Ahmadu Bamba al Xadim Ibnu al Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir. Kon mbokk yi, bindu tay bi ci loolu lañ ko jëmale woon, muy introduction bu am solo boobu nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Muntaqa def na ko ci biir njëlbeenu téereem bi, leeral li tax mu tànn thème bii di ci bind, leeral it méthode bi nga xam ne ci la jaar ngir taalif téere bi, leeral it tur bi nga xam ne noonu la ko tuddee. Kon nag suñ dellu siwaatee ak jàmm ak salaam, bind bu njëkk bi nag dana ñëw ci wane position Sénégal ci côté géographie, maanaam Sénégal fan la placé ci adduna bi, ci biir adduna bi, bu ñëwee ci biir Afrique it fan la placé ci Afrique. Ndax looloo li tax mu andi ko mooy mënta ñëw rek dugg ci histoire sëriñ bi directement te andiwut luy wane na Sëñ Tuubaa ci continent Afrique la bokk. Waaye bi mu bokkee ci biir continent Afrique mi ngi nekk ci réewum Sénégal, waaye bi mu nekkee ci biir réewum Sénégal day mel ne moom it dafa am ci région bu mu nekkoon muy Jurbel, am fu mu ganee jamono. Moo tax kon mu def benn introduction bu am solo ci position Sénégal ci côté géographie, doog a ñëw nag ci dëgg-dëgg bind yi nga xam ne moo jëm ci histoire sëriñ bi. Ndax ginnaaw bu loolu jàllee nag ci lay doog a ñëw nag ci gane jamono sëriñ bi ak sosoom ak yeneen bind yi nga xam ne moo ci tege. Kon mbokk yi, lii mooy liñ leen andiloon, di leen dig beneen jataay, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci ndam, ñu daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Ndax niñ ko baaxoo waxee rek, histoire sëriñ bi dañoo toll ci jamono joo xam ne dañ ko war a xamle, dañ ko war a jàngale, waaye ci anam goo xam ne anam gu tegu ci xam-xam lay doon, nga xam ne koo ko jox dana ko mën a jël, moo xam muy ab murit, moo xam mu doon leneen lu dul ab murit. Ndax niñ koy présenté rek la, waaye buñ ko présenté ci anam goo xam ne gu tegu ci yoon, tegu ci xam-xam, koo ko jox bu jàngatee settantal dana nangu ne kat kii nituk suñu borom la, dana nangu ne kat kii borom xam-xam la, dana nangu ne kat kii royukaay la, dana nangu ne kat kii dundam gépp da ko jeexal ci jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak jariñ bindeef yi. Ndax Seex Sidiya Baaba loolu rek la waxoon, Bi muy tàgg sëriñ bi, wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafal wara fi subhihi wa masaihi. Sëriñ bi daal su fekkee ne am na ayib, su fekkee ne am na sikk, sikkam mooy lan? Jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak jariñ mbindeef yi ci suba yi ak ci ngoon yi. Loolu nag day mel ne koy xas te fekk ne day tàgg. Ñi jàng balaaxa xam nañ waxin woowu, arab dana ko faral di jëfandikoo. Léeg-léeg nga mel ne koy tàgg fekk ne da ngay xas, wala léeg-léeg nga mel ne koy xas fekk ne da ngay tàgg. Kon daal ñu ngi leen di digaat beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.